Gis nga, beneen bi itam mooy, Ibra, damay wax ni wuute boroom xam-xam yi du ñàkk, waaye àdduna dina toll foo xam ne ci yenn situation yi am na wuute yoo xam ne li ñuy yàq dafa bari. Mën naa ci lim wuute médecin yi wala spécialiste yi ci wàllu wér-gu-yaram. Wuute mënta ñàkk de, mais situation dina toll foo xam ne seenu wuute li mu yàq dafa bëri. May ñaan yow médecin bi wala yow mi am xam-xam ci paj, sa moroomu médecin yi nga xam ne dañ leen a dénk lu rëy lii nga xam ni yëpp lëmbe na àdduna, muy coronavirus, su fekkee ñoom lañuy wax ak nañuy doxalee d'accord ci, ay waay, seen ñàkk déggoo googu bu leen ko étaler sur la place publique, ndax psychose bi ngeen di bi muy def ci xelu nit ñi ak jaxasoo gi xelu nit ñi jaxasoo, xamuñu ni mu toll. Su dee d'accord ak ñoom, bind leen wala ngeen xam fi ngeen di daje, waaye xelu nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi koy jaxase, surtout ci wàllu vaccin. Tey waxuma la vaccin pour corona bi, am na ñoo xam ne boo moytuwul vaccination yooyu ñu daan def, mooy programme élargi de vaccination pour xale yi, boo moytuwul nit dina dugg sa kër sax pour vacciner sa doom nga dàq, ndax ay détails. Moo tax am na wuute yoo xam ne buñ ko étaler sur la place publique. Ñi war a communiquer ak nit ñi nag ba nit ñi comprendre, ñoom it nañu communiquer. Suñu classe gi nga xam ne xamuñu dara ci médecine nag, waaye nañu arrière, ndax Yàlla wax nañu: wala taxfu maa laysa laka bihi ilmun. Nit ki loo amul xam-xam bu ca sori, te loolu ñu sonal boroom xam-xam yi itam ci diine. Seeni wuute suñ ko bëggee teg sur la place publique, dañuy sonal. Des fois nga dégg benn thème wala benn débat, oustaz bi waxee ne la, oustaz bële waxee ne la, keneen waxee ne la, daf ñuy sonal. Dafay tax classe pape gi di xool oustaz bi ci gën a digle li gën a yomb. Moom pape xoolatu sax li Yàlla bëgg, day xool bu ci gën a yomb rek, bu ñu daganal. Waaw, loo xam ne xam na ni daganul, mais comme que am na borom xam-xam ku ñu ne borom xam-xam ku jël engagement ne dagan na rek, dangay gis koo xam ne day xool bi gën a yomb, ndeysaan. Tabarkalla, tabarkalla, mu ko fi. Politiciens yi itam seeni bu wuute des fois mu sonal ñu, waaye yow mi nga xam ne da nga topp seen ginnaaw, ñoom suñuy juboo duñ la tàggu de. Fii la ñuy ne di waxante, yow nga ne ci internet bi di bàkkaar, ñu lay saagaloo boo moytul. Te ñoom soo leen seetloo duñ saaga, ndax bés bu ñuy juboo itam duñ la woo. Waaw, ba ci sportif yi, keroog defe naa am na émission bu doon daw ci benn télé, ñu wane mbër yu mag ñu daje, ndeysaan, kaf foore seen supporters yi, biñ ko seetaanee seen yaram war na daw de. Waaw, te mbër yooyu am na ci mbër yoo xam ne seen ngoon am na, amoon nañ fi tàkkusaan yoo xam ne seeni supporters waxante nañ, ñii jamante nañ, ñii xaañante nañ. Tabarkal loolu, ndeysaan, tabarkal nañ ci bàyyi xel.